Leen di nuyu ku si nekk turam ak santam, dal leen ak jàmm. Kii di président Ousmane Sonko, ginnaaw ba nga xamee ne nag daaw daal di woon nañ koy téye fële sa hôpital, moom nag instant bii nii ñuy wax ak yéen bëggul lenn lu dul génn. Moom nag moo ko xamle, moom Ousmane Sonko mu ngay wax que ne nag jamono ji moom dama bëgg génn si hôpital bi nga xam ne si laa nekk. Mu ko xamle nag ak ay avocat yi nga xam ne sax nag ñoom jamono ji li ñu bëgg lépp mooy que nag kii di Ousmane Sonko daal di génn hôpital, génn sax kaso ba daal di bokk ci élection yi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal, ndax ñoom bu ba léegi ñi ngi xeex nag ngir kii di Ousmane Sonko ñu jox ko fiche parrainage. Mu nekk mbir moo xam ne jamono ji ñu ngi leen koy toppal ba xam kii di président Ousmane Sonko dina génn ci hôpital bi nga xam ne fa la nekk, ginnaaw ba ñu ko fa téewee lu yàgg loolu ak xiifal gu metti gi nga xam ne doon na ko amal. Woon mu daal si jëlee ay jàngoro yoo xam ne daal tax na ñu daal di koy téye fële sa hôpital. Beneen xibaar nag, kii nga xam ne dafa demoon yóbbu àddiya gaynde kii nga xam ne moo di Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général. Mbir moom nag demeewul noonu. Bu ñu sukkandikoo si ay information, moom nag daf ko yóbbu woon rek ngir Serigne Mountakha Mbacké daal di ko si ñaanal, ndax Yàlla daf ko nattoo si yar ay maanaam bàyyi ma.